Mbokk yi ñuy suivre ci 4appuis yi, ñu leen nuyu di leen ziar bu baax. Ñu ngi fi Grand Yoff tey seet si fi Zarko, fas yéene waxtaan ak moom ci li mu jógee bu yàggul, muy combat ak Baye Mandione. Est-ce que promoteur yi ñu ngi koy defal ay proposition, waaw wala déet? Waaye tamit waxtaan ak moom ci combat bi amoon démb arène nationale, doxoon ci diggante Sokh ak Franc, muy ci xalaatam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ko ñu saan ñu dugg si waxtaan bi. Zarko, maa ngi lay ziar.
Waaye ñu ngi lay ziar, di leen nuyu, di nuyu tous les auditeurs de 4appuis, di leen sargal, di kontaan seen teewaay, di leen di la wax ni làmb ji noonu la mënoon demee. En tout cas neex na, yëngu na. Lii mooy làmb. Làmb day am cas, am làmb daal xale koy def, mais pas làmb yi nga xamante ni xam nga saf na fi, jaar fi, jaarate fi, amul njëriñ quoi. Promoteur yi tëgg làmb ji moom, mention spéciale. Làmb ji neex na, journée bi réussir na quoi. Ko ñun amateuru làmb yi ak ñun lutteurs yi moom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Depuis nga bëreeg Baye Mandione ba léegi, est-ce que promoteur yi ñu ngi lay woo pour proposer la yeneen adversaire?
Si, ñi ngi may woo chaque jour, guddeeg bëccëg, chaque jour que jëfee ñi ngi may woo di ma proposer ay combat, mais man maay toog di déglu rek, di leen xaar. Donc yaa xamte wuñu quoi.
Comme ñan la lay proposer?
Comme mbër yi rek, mbër yi yëpp ñi ngi may wax mbër bu nekk. Donc bu ñu demee ba wax mbër bu ñu intéressé rek, dañ koy jël bëreeg moom, amul leneen.
Est-ce que mën nga limal ñu lay proposer?
Ba ñu ngi may proposé ku ci mel ni Lac Rose, Guy gi ak Diène Kairé, ñu ngi ma leen di proposé. Ah, même Sokh aussi ñu ngi ma koy proposé. Donc ñun moom amuñu problème boobu quoi. Ñun adversaire bu ñu wax rek, bu ñu fayee lu ko jar rek, donc anyway quoi.
Ñooñu ko ci préféré bëreel?
Non, man ñoo préféré bëreel c'est Lac de Guiers, Eumeu Sène, mais bu ma amul ñooñu noonu, ma jël ñi nga xamante ni ñoo ngi fi. Amuñu Thiès boobu.
Mais comme saison bi gis nañ ne nga def deux combats, def deux victoires, est-ce que gisoo ne mën nga tegaat beneen combat gën a confirmé avant nga egg si ñooñu?
Non, ñooñu sax bu ma leen jëloon damay confirmer. Bu ma leen jëloon, Lac de Guiers ak Eumeu Sène, ku ma ci jëloon damay confirmer.
Lac de Guiers mën nga ci moom dara?
Wallaay lazim, bu mun moom ci moom dara kon ma bàyyi bëre. Xanaa xamoo daan ponkal yooyu ñoo gën a yomb. Billaay wallaay, ñoom xam nañ lan moo tax du ñu jël booy yi. Ñoom xam nañ lan moo tax du ñu jël ñun, parce que ñoom xam nañu ñun pour ñu daan leen dafay yomb quoi. C'est
Mais Lac neexul daan.
Yee, déggoo ma de, daa fekk laalagul Zarko rek, njaago bi jaa fekk jëlagoo ko rek. Boo ko jëlee par force da ngay ñam suuf, kooku force la.
Doomu Dangu aussi dégg nañ ko mu ne doo jël avance am.
Non, man du ma wax ci mbër yoo xamante ni egg guñu. Yow man dama bàyyi ba ñu egg, parce que man bi ma nekkee ci saako yi kenn mayu ma loxo. Man dama mbër buy maye loxo, man ci kanam rek, duma xool ci ginnaaw c'est.
Ki nga xamante ne mooy Sokh.
Waaw, mais Sokh moom mooy loolu, na nekk liggéeyaat rek, na liggéeyaat, comme que lii mooy làmb, ñëw na juum daanu, donc na liggéeyaat rek. Yàlla mun na ko mayaat combat. Bu amee combat feneen nag, na ko suñu borom def ndam, may ndam, mais bu amee combat ak doomu Grand Yoff moom, Yàlla nañ ko daan.
Mais pare nga pour bëree ak moom bu ñu la joxoon avance am?
Yow déggoo man la, man amul problème, man pare naa pour bëreeg ñëpp, kullu mbër, képp kuy tax ngemb koo mënti doon, pare naa pour bëreeg yow. Man nañ ma fay lu ko jar rek.
Léegi dañu ñëw ci combat bi amoon démb arène nationale, Sokh ak Franc. Ñun naa bi ñu simee ko, noo gisee seen état de forme?
Non, état bi moom, bon, xam nga man nag dama leen gis nii rek de vue. Man balaa may juger état de forme nit, foog ma mbëkkanteeg yow, foog ma jàppanteeg yow, xam du parce que man du morphologie, du xool nii rek laay xamee état forme mbër wala dara, parce que man volume ak doole dama ko xam bu baax te jaaxaluma quoi.
Sokh, noo gisee état de forme? Est-ce que indi na doole ci làmb?
Mooy li mu la wax rek, tontu daal la de. Gisuma ko man ak moom ba tey, gisuma ko jaxaran, ci ay vidéo rek laa koy gis. Te xam nga gars yi moom des fois dañuy am làmb dem yëkkati poids bay bëgg a dee, pour ñoom loolooy doole, te fekk ni loolu du doole. Donc mënuma si wax dara quoi, franchement, parce que gisuma ko jaxaran.
Ah, mais gis nga image yi Zarko.
Mais image yi mënul tax nga xam état de forme bu mu nekk. Loolu moo tax quoi, mënuma si wax dara.
Am na poids bi mu jël ci contre moo ko Franc, dafa poids bi dafa ëpp. Est-ce que d'accord nga ci loolu?
Ah, peut-être ñi staffam mun nañ wax loolu, mais man moom wax dëgg Yàlla, poids bi mu gis bu mu yor noonu, bu dee moom moo ko moom, bu dee liggéey na ko, poids bu naturel la, waru ko mun a sonal. Moo tax chaque fois may wax mbër yi bu ñu focaliser wu ci yëkkati poids kese, parce que man xaw ma yëkkati poids kese, parce que yëkkati poids kese baaxul quoi. Du loolu mooy làmb. Làmb da ngay contact physique, di yéeg din, di gradin, yee appui avant abdominaux, yee di ci boole sport bu nekk. Mais yëkkati poids kese ba sa yaram bi néew yi amul njëriñ quoi.
Léegi nu mu bëree ak Franc, ba heure nga gis ne moom la Sokh def ci biir combat bi?
Non, mais man dama jàpp ni ma dafa def faux pas, parce que Franc dafa pivoté ak moom rek, après mu toog. Franc deful beneen clé, ndigg bi la jël weñu Sokh, mënatul jóg, mënatul def benn effort, jaaree noonu toog direct.
Sokh xeex bi xeex jaar na yoon.
Ba xeex bi des na, kii moo ko gën a pare quoi si.
Avant combat bi noo leen partagé woon bëre beeg xeex bi?
Non, avant combat bi moom, man dama bëre bi dama joxoon Franc 60, jox Sokh 40. Xeex bi ma joxoon Franc 40, jox Sokh 60.
Kon Sokh dafa waroon xeex ci combat bi.
Non, dafa waroon xeex parce que Franc pour nga daan ko, foog nga jaxase ko bu baax a baax, foog nga xeex ak moom.
Parce que xoolee combat bi, Sokh moo njëkk a déclenché xeex bi.
Mais après dafa bàyyi, après Franc moo continué. Waaw, dafa fekk loo xamante ni saa yi da ko bu doole, loolu tax mu bàyyi. Si noonu la fa demee, dafa fekk lu ko ëpp doole moo tax mu bàyyi.
Ñu gis jàppante aussi, Franc fàqat ko mu def mu rëpp jugaat.
Waaw, loolu moo lay wan ni liggéey na rek, dafa liggéey moo tax, mais bu liggéey loolu mun na wàcc. Liggéey moo tax mu dégg mu résister, donc erreur ñëw mu daanu après, loolu la, amul leneen.
Parce que dégg nañu avant combat bi Franc doon ko wax naan 30 secondes laa lay daan. Est-ce que bi nga dégg wax boobu jàppoon nga ne war na mën a daan Sokh 30 secondes?
Si, mën na nekk. Mbër bu nekk war ngaa mën a jox sa moroomu sa adversaire heure si kaw, nga gëm sa bopp, xam yow yaay kan, xam li nga entraîné, xam li nga capable. War nga mën a jox sa adversaire heure bu nekk. Si loolu am na.
Kon Franc ñu bëri yëpp jaar na yoon ci combat bi.
Waaw, mais li mu def jaar na yoon parce que li objectif bi mu bëggoon atteindre na ko kay, jaar na yoon la ñu mën a wax. Si.
Kàddu mujj bi.
Kàddu gu mujj gi di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, monsieur le ministre Matar Ba daf ñuy seet si jeudi, ñu ngi ciy invité ñëpp bàyyi à 17h, bàyyiwuñu kenn. Di ci invité aussi Cheikhou Kouyaté, di ci invité ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen ne nañ ñëw en masse ñu teeru ministre bi parce que ñoo jël drapeau am, donc yoon la mu ñëw ñu recevoir ñu, wax ak ñun, xam nga ba teral ñu. Donc c'est ce qui reste à faire, amul leneen, ñuy xaar beneen combat waat. Di sant sama mbokk Haalpulaar yëpp, onon bandiraɓe Haalpulaar en, min beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. Vive Grand Yoff, Grand Yoff ci kaw ci kanam wala di rang muy Grand Yoff.
Ñëw ci ay tegtal. Franc tibbaat na beneen tànk ba, jël suuf si dugal ko ci li nga xamante ni mooy ngemb li. Franc moo ñu wan ginnaaw, Franc moom leen jàkkaarlool mbokk yi. Sokh moo ñu wan ginnaaw. Sokh moo jógee Pikine ànd ak waa Pikine gi yëpp. Gis nañu Ama Baldé, gis Boy Niang, gis Eumeu Sène. Franc moom tamit moo jógee Parcelles. Gis nañu Modou Lo, gis Papa Sow, gis Yékini Senior. Kenn ku ne ànd ak say mbokk. Mbokk yi, lii leen doon waaj bis bi ak si na. Ki nga xamante ni mooy Franc ne woon na Sokh ci ay seconde laa lay daan, une minute laa lay daan. Sokh ne ko bu ma dogalee ba dugg biir arène nationale di nga xam ne man du ma mbër mu ñuy daan ci ay seconde.